Ok, je sais, je sais maintenant. Je suis le mauvais, tu es la bonne. Pourquoi veux-tu à chaque fois m'indexer? Pourquoi veux-tu à chaque fois que je t'indexe? Tu es mauvais, tu es la mauvaise, je suis le meilleur, tu es la bonne, tu es la mauvaise, je suis le bon, tu es la bonne. Pourquoi? Pourquoi se discuter tous les jours? Chérie Sama, en tant que tu écoutes les autres, tant que tu veux être vu ailleurs, tant que tu veux être apprécié par d'autres, tu n'auras pas mes compliments sur table. Tu ne verras pas ce que je te dis parce que ton choix, c'est pas moi. T'as pas porté ton choix sur moi. Je te propose de revenir sur terre, descends sur terre. Regarde-moi les yeux, les yeux, pour que je puisse te dire que tu es bien maquillée, ta robe est belle, t'as de belles chaussures. Si tu ne me le montres pas. Ah, d'accord, d'accord, je vois ce que tu veux. Tu veux me tuer? Tu veux que je te tue? Tu veux voir un psychologue? Tu veux qu'on te dise que tu vas mourir de stress, de cardiaque? Ton mari va te tuer. Tu voudrais que je cède? Qu'est-ce que tu veux? Tu voudrais que je cède à tes caprices? Pourquoi c'est ça l'amour? C'est ça ce que tu me disais. C'est ça le mariage. Ah, d'accord. On est ensemble pour finir notre relation pour de bon. D'accord. C'est la meilleure méthode d'être des ennemis. Être ensemble est la meilleure méthode de devenir ennemi. Être ensemble est la meilleure méthode d'être des ennemis. C'est ça l'amour. C'est ce que vous appelez l'amour. C'est ce que vous appelez le mariage. Tu es surprise? Ou bien je dois être surpris? Tu voudrais que je te voie autrement. Je te considère comme tu es. Je te dis qui tu es.
Maa ngi déglu nga ni ma hello, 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 hello. Mbëggeel ku set mel ni nuyoo. Xam naa ni sa lépp doy na ma, bébé. Gis naa sa tàkkande ci say bët, bébé. Yéeme na ni ma la namee, donte xamaguma la, man weet naa.
Ma ne boo buggee ndaw si nga gis yaayi ndaw si, moo gisee yaayi ndaw si nga jox ko 5000. Ma ne boo gisee ndaw si nga jëndal ko ñeenti tayba, boo ko jëndalee ñeenti tayba nga jox ko 5000, boo ko joxee 5000 moo gën nga jox ko 1000 francs fajum soxla. Borom ma ne kay ba yàlla kay ne.
Gis nga sama xarit, gis nga mbokk sama, jigéen sama, mag sama, ndijaay sama, papa sama, rakka sama, yow sama jigéen, bu ñu naxante ngelawaay, nañuy waxante dëgg. Gis nga ñun ñaar, man ak yow, sunu sëy, sunu ci mënul dara, Benn mbindeef piccam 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 ramatu manu ci dërëm. Jamono ngi nii soxla yi ci biti lañu koy waxtaane, jamono ngi nii problème yi ci biti lañu koy waxtaane, te bu ñu paree ci néeg bi lañuy dellu ci waat. Ndax kat bu ñu wëree wër pénc, ñu wër àdduna, ñu wër fu nekk, daldi ko fay teg, saam ko fa, waxtaane ko, ñu riire ko, mu dugg ci kambi si, ci grand place yi, dem ci mbedd yi, ñu waxtaane ko ci penc mi, waxtaane ko ci marché yi, waxtaane ko ci tefes gi, ci néeg ba rekk lay mujje. Waa ngelawaay xarit sama, ngelawaay jigéen sama, lii nga mujjee nii, ndax mënoo ko woon a njëkke? Sa problème bi nga jël di ko wekk ci biti, di ko wax ci mbedd mi, ndax ñooñu am nañu benn saafara ci say jafe-jafe? Ndax ñooñu mënal nañ la dara ci say jafe-jafe? Boo ko weddee nga xool sa sëriñ bi nga yaakaaroon ak corona tey. Sa sëriñ bi la mu la daan gëmloo, bi corona ñëwee mu bàyyi la nag, daldi lay sànni ci àll bu lëndëm, yow ak corona kese ngeen des foofu noonu. Gis nga mbir, ndeysaan, ñi ko war a régler ñoom ñoo koy régler. Mbir mi ñi mu concerné la, ñooñu la concerné, concerné wul biti bi. Mais malheureusement Afrique dañoo jël biti bi jox ko solo lool ci ab diggante, ci ab sëy. Ay wujju peccorgo, ay goro, ay njëkke, ay yakkal, ay tibbal, ay ndawtal, ay xawma lanax lanax lan, fàtte jëkkër ji nga xamante ne ni moom mooy ki gën a am solo ci sëy bi. Say njëkke dëgg la naam, am nañu solo ci ab sëy. Sa ay goro dëgg la naam, am nañu ab solo ci sëy, tubaarfakàlla macha Allah. Waaye ndax ñoom ngay sëyal wala sa jëkkër ngay sëyal? Ndax sa jabar ngay sëyal wala say goro ngay sëyal? Ana kan ngay sëyal mbedd mi? Ana ñan ngay sëyal jinne yi? Ana ñan ngay sëyal dëmm yi? Ana ñan ngay sëyal seytaane yi? Ana ñan ñoo la gën a ñor ci sa sëy? Ana ñan nga gën a bàyyi xel? Ana ñan ñoom ñoo ante sa àddina? Ana ñan ñoo yàq sa àddina? Ana ñan nga gën a bàyyi solo? Ana ñan nga gën di xalaat? Ana ñan nga gën di déglu? Ñooñu ana ñoom tey, gannaaw bi nga wéetee yow kese? Ana maaman ba? Ana sa sëriñ ba? Ana Rëg-Rëg Bodian? Ana ka nga xamante ne ni moo la daan jox ay cangat? Waa moom cangatam ya xanaa baaxul? Moom nenam yaa sale bi yoon baax suul baax suli ba la nga daan def sa ñam ya di ko togg di ko jaxase, xanaa loolu jàppul? Ana yooyu nga xamante ne ni seytaane daan na la ko gëmloo, ñu tere la ko ticc, nga ne doo ko bàyyi nekk ci. Waa tey ana yooyu noonu, yooyu bagage yooyu noonu, yooyu ñu la daan gëmloo, muslaay yooyu, léemaay yooyu noonu, bu da ngay def ngir sa yaram, da ngay aar sa bopp, boo bëree ñu dal sa kaw, boo bëreewulee ñu dal sa kaw, da ngay def ci sa njaboot, yéenewuloo kenn lu bon, waaye nag di nga def loo xamante ne nii pour aar sa njaboot la. Affaire yooyu ana ñoom, ana ñoom bagage yooyu, cumukaay yooyu noonu, le bois sacré, xamba yi, tuuru yi, sarax yi, yooyu nga doon def, effort yooyu noonu nga doon def. Ah, xarit sama, li nga waxtaanee Kanka Moussa, li nga doon waxtaanee sëriñ bi, mënoo ko woon a waxtaane ak sa soxna, mënoo ko woon a waxtaane ak sa jëkkër? Mun leen fexe trouver terrain d'entente? Ñi ngeen dugal seen diggante bi, est-ce que mun leen fexe ngeen génne leen si? Ñii est-ce que am nañu solo si diggante bi? Ñii lan lañu man si seen diggante? Yéen ñaar yéen a gisante woon, ngeen bëggante, daa dee dencante, ngeen dem ba relation boobu wala diggante boobu noonu ngeen jël, daa dee jël ñeneen dugal leen si. Ba mbir ma yaatoo, daa dee génn ci néeg bi dem ci perong bi, la génn ci perong bi dem ci ëtt bi, mu génn ci ëtt bi dem ci mbedd mi, mu génn ci mbedd mi dem ci pénc mi, mu génn ci pénc mi daa dee dem ci village bi, mu génn ci village bi dem ci ville bi, génn ci ville bi daa dee dugg ci presse bi nag, ñu koy waxtaanee ci réseaux sociaux yi. Léegi foofu la jamono toll. Xarit sama, jigéen sama, danga am solo ci man, moo tax ma focus, concentré wu ci yow di lay waxtaan. Nekkul dama laa nenn, dama bëgg rekk Ñu sottinte ay xalaat, ndax wax naa la ne la yow yaay sàq gi di defar àdduna, yow yaay àdduna, danga am solo ci man. Moo tax ma ne la nga teg foofu sa baaraam, ma ñëwaat ñu yeggali waxtaan bi.
Ndaw ak la mu miin, su ko gisul dafay wéet. Yaa ne sama xol, soo ma meree damay